Faatu ñëw na, doomu aadama di jànkonteeg sukuraat soosu. Sa cër yi kenn bu nekk, molécule bu nekk day tàqalikoo ak morom ji di ko tàggu. Asalaamu aleyka tufaariquni wa ufaariquka ila yawmil xiyaamati. Maa ngi lay nuyu, maa ngi tàqalikoo yow, yaa ngi tàqalikoo man bala ñoo taxewaat rek saa taxaw. Waaw, aji gëm Yàlla ji bu dee faatu aw ñaq lay faatuwaale. Aji weddi ji bu dee faatu kanam gu wow koŋ ak tuñ yu wow koŋ mel na dañ koy xerandik moom lay faatuwaale. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de, almuminu yamuutu bi araqil jabini. Alhakimu Tirmisi indi ci Nawaadirul Usul, ñu jële ci Salmaanul Farisi, mu ne jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen amee néew buy faatu na ngeen nemmeeku ñetti yëf ci moom. Bu fekkee ne mi ngi faatu, jëbaa ngi ñaq, bët yi di sotti rongoñ, paxi bakkat yi ubbeeku, ñetti màndarga yi nee na koo ko gis mu faatoo nii, nee na ci yërmande Yàlla la jëm, kuy texel. Waaye safaan ba nee na jëmm ji faatu mel ne aw nag woo téye put gi, muy def genn xiig xiig ju jéggi dayo, couleur yaram bi saase mel ne lu doomu taal, tuñam yi daal di wogu wow koŋ. Nee na boo yeboon na nga jàq ci mbiram te xam ne fa mu jëm baaxut, laa qadarallahu wala samaha. Doomu aadama bu toll ci sukkuraatas ndee di waaje faatu dana mar mar woo xam ne géej gi ci àdduna yépp boo ko nandaloon du tax mu mandi. Cheikh Abdou Wahab Saarani nee na seytaan yi dañuy naaw su boobaa am seen kàttan teewal aji faatu jooju. Dana am seytaan yi yoo xam ne su boobaa dañuy nuru sa melokaanu ndey, ñii mel sa melokaanu baay, ñii nuru sa mag ju góor ju faatu woon, ñii nuru sa jigéen bu faatu woon. Yaa ngi mar, yaa ngi sonn, wextanu ndee wër la wet gu nekk, sa waraw tàqali ko wi tàq ci sa xol, mu wóor la ne sa alal ji la taxoon di sonn ak di tere tey ji nga bàyyi ko fi. Jëf yi nga jëfoon ngay jàkkaarloo moom ca paxum bàmmeel ma mu lay xaar, nga amuk jaaxle, wextanu ndeewi song la, seytaane yu nuru sa melokaanu mbokk yi la njëkkoon a faatu. Lan lañ lay wax? Yow sama doom, del ci diine yahud, man day ci laa dee waaye fekk naa ko muy ngën ji diine. Kenn ki nuru sa melokaanu ndey, yow sama doom, maa la nàmpaloon ci sama ween wii, njëkk laa faatu, del ci diine nasaraan, bi ma demee fekk naa ko mooy ngën ji diine. Seytaan yi nii lañ lay dikkal, sa kàttan jeex na, boo amul lu la dimbali foofu du baax. Yaa ngi toll ci sukuraat, amoon nga ndey ju faatu wala baay bu faatu, jëmm ñëw nduroog moom miya fil miya, ne la del ci diine sàngam ndax ca laa dee, moom laa fekk muy ngën ji diine. Sëñ bi ndax boo amul leneen lu la wétali foofu dana baax? Du baax mukk. Waaye nag na fekk nga xamoon lii balaa laa sukuraat si di dikkal. Su boobaa buñ la dikkalee daanaka da nga leen di xàqtaay, da nga leen di yéen sama yonent jàngaloon na ma leen bi ma daataan ak si fii. Jëm ji ñuy wax Abul Hasan al Fasi al Maliki, Imaamul Xasaali moo ko nettali ci téere boobu fi kashfi ulumil axira, bi nga xamee ni bii ruugaa ngi toll ci pottax yi, fitna yi ndee ci jàpp ko, Iblis laanatullahi alayhi dikkal ko, daal di yebal mboolem soldaaram yi ñu wër ko bëgg koo yàqal. Menn mbokk mu ngi toog ci wetam bi naan ko xul laa ilaha illallah, xul laa ilaha illallah. Mu ne ko ah, du ma ko wax. Lan la fekk na bi muy wax du ma ko wax, mbokk mi foog ne moom moom lay wax, fekk na kii mi ngi naan ko déedéet, déedéet, déedéet. Fekk na déedéet, déedéet ji muy wax moom seytaane yi muy jàkkaarloo ñoom lay wax. Bi nga xam ne bii xam na ba ximmali ko, kooku ne ko waaye yow lii nag, yow ñu lay wax laa waxal laa ilaha illallah nga naan déedéet. Mu ne ko déedéet, waxuma woon ak yow, seytaane si ma bëgg a delloo ci diine yahud wala diine nasaraan moom laa doon wax déedéet, waaye waxuma ak yow. Man nu ngeen ma mën a jàngale loolu te man ma bind ko ci téere jàngale ko ba tey. Waaw, Abul Hasan al Fasi al Maliki moom li mu indi ci Imaamul Ghazali, ne Ghazali nett li gën koo confirmé, mooy nit ñi ku mën a doon boo toll ci sukkuraatas ndee, Iblis day ñëw yebal ay gaayam, nga toll ci njàqare loo ak mettit woowu, ñu nuru melokaanu nit ñu baax ñoo xam ne dañ lay laaye biir, ni ki melokaanu ndey ak baay ak mbokk akub xarit, kenn ku nekk di la wax wax jooju ma waxoon ci ginnaaw rek, naan la del ci diine sàngam ndax mooy ngën ji diine. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bu la suñ borom naree xettali, Seydina Jibril lay yebal. Bu Jibril ne seet ak leeram jeeg laafam yooyu, seytaane yi da wocc la.
Mu teewal baati tawhid ci sa xol, nga faatuwaale ngëm Yàlla gi gën a kawe. Da ngay muuñ ba sa ruu di génn ci saw yaram. Boo jàngee téere bu tudd Al Misanul Kubra, Cheikh Abdou Wahab Sha'rani moo ko taalif, nee na bokk na ci maqaama ak daraja yi sëriñ bu mat sëriñ. Boo tolloo ci barab boobu, sëriñ bu mat sëriñ day ñëw teew. Boo ko nee jàkk, sa xol day sedd. Fii yaa ngi koy xool, dootoo yëgati sukkuraatas ndee. Ngay tudd Yàlla ci sa xol ba sa ruu roccee ko. Sëriñ bu mat sëriñ, boo duggee ci paxum bàmmeel, bu la malaayka di laaj, dana teew ci sa wet wax la saw lay. Sëriñ bu mat sëriñ, boo dekkee, dana taxaw ci sa wet ci masaayiru yowmal xiyaama, su fekkee ne jaar nga ca yoon wa. Abdou Wahab Saarani nee na dana la gungee ba jéggi siraat, mu ànd ak yow di jéggi siraat. Waaw li naa yaa rabbana husnal xitaam indal mamaati wa gadan yowmal xiyaam. Waxtu woo xale yi ni teewe nga kuy toll ci waxtu faatu, del wax laa ilaha illallah, waaye bul ko wax ne waxal. Noonu ma la waxoon ci ginnaaw, boo ko nee waxal, ah, mën naa am mu ne déedéet, te fekk déedéet ji seytaane yi lay waxal, nga foog ne yow lay waxal, mu faatu nga ñaawe ko njort, fekk na deewaale na tawhid. Waaw, ko jëmm jooju ñu doon netti léegi ci ginnaaw, al imam Abu Jaafar al Qurtubi la. Bi ko sukkuraatas ndee dikkalee, nit ñi ne ko waxal laa ilaha illallah, mi ngi naan déedéet. Bi mu ximmali ko, ñu ne ko lii nag, mu ne seytaane si daf maa dikkal ci wetu ndeyjoor ak wetu càmmooñ, naan ma deel ci diine yahuud wala diine nasaraan. Bi ma naan déedéet, booba gaa yooyu laa doon waxal. Man bindoon naa jële ci téere Tirmisi ak Nasaa'i, ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne seytaane lu jiitu ngay faatu daf lay dikkal naan la defal nangam ak nangam. Sama tontu kay déedéet rek laa leen mën a wax. Laa taamuna makaayida seytaane qabla firaaqi ruuhi lil abdaani, li anna waqtal mamaati yaati shaxsan li kay yahramahu taati. Loolu mooy laqad jaar sakratul mawti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahir. Da ngay dégg kàddu gu la naan sukkuraatas ndee ngi noonu, moom nga daan moytandiku, loo daw daw tase nga ak moom tey. Fa kashafnaa anka xitaaka fa basarukal yawma hadiidun. Doomu aadama bu ruugi waaj a rot, ay bëti kese lay doon, dara dootu ko umpati. Mboolem li nga jëfoon ba nga juddoo ba fi nga tëdd ci lalub dee mooy raw fa muy yandeer keppaarub aras, moo raw ab ci neex. Sa bët bi day dal ci keppaarub aras, mu mel ne kasitu vidéo bi ñu filmé tegal la ko ci télévision bi, ngay jàkkaarloog moom. Foo jaaroon ak loo jëfoon da ngay jàkkaarloog moom. Yépp jëf joo xam ne fa nga toll ñu rocc sa ruu, ci jëf jooju lañ lay atte. Lu mat a xalaat la. Mujaahid nee na amul jëmm jenn jëmm ji faatu lu dul ne danañ la gaaral jataay ya nga daan toog ak ña nga daan toogal di waxtaan ak ñoom, ñépp danañ ko gaaral ci sa kanam. Bu fekkee nit ñu baax lañ, lu baax jaar ci sa kanam. Bu fekkee nit ñu dëng lañ, lu dëng rek ngay gis. Xoolal jëmm ji wax Rabi Ibnu Subrata, nee na damaa fekk benn waay buy faatu, ma ne ko waxal laa ilaha illallah. Lu muy wax? Ishrab wasqini, ishrab wasqini, naanal te nandal ma, naanal te nandal ma, moom lay wax fa na muy faatu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahaba liqaa Allahi ahaba allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha allahu liqaahu. Képp ku bëgg a dajeeg suñ borom, Yàlla moo gën a bëgg a dajeeg yow, waaye képp ku bañ a dajeeg suñ borom, suñ borom moo gën a bañ a dajeeg yow. Soxna Aysa ne ko ah, yow mi Yàlla yónni, dee moom ñun ñëpp ko sib, bakkan yëpp sib dee, dee moom daa metti, kenn bëggut a dee. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, loolu taxul ñuy wax. Ne ko aji gëm Yàlla ji bu dee waaj a faatu, jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo yërmande suñu borom ak ngërëmam ak ajanaam bi mooy waral lu dee metti metti day bëgg ruugi tàqali ko yaram ba mu dem ca teraangay suñu borom jooju. Yéefar nag moom bu tolloo ci waaj a faatu day seen këram ca sawara, ndax nit moom balay faatu dina jàkkaarloo kër ga muy jëm. Bu séenee këram googa ci sawara nag, xolam day naqari, bu mënoon a jafandu ba du dem, du dem mukk. Su ko defee malaayika yi di fëgg ruugi naan leen génn leen ci yaram yu sobe yi ngeen nekkoon. Moo tax mu ne man ko man kariha liqaa Allaahi kariha Allaahu liqaahu. Ah, koo xam ne kii boo faatoo it doo gis suñ borom, kooku du bëgg a faatu, ndax addunaa doonoon xaritam. Noonu nga xam ne dee nag am na wextan, tàmbalee ci sukuraat si ak mujj gu ñaaw gi jaam ragal, Yàlla nañ suñ borom musal. Tar taraayu lëndëmu paxum bàmmeel moo taxaw ci sa kanam bu ruu gi rotee ci génne ci yaram wi ba noppi. Sax yooyu di lekk ku dee nekk ci biir paxum bàmmeel bi xaar sa yaram yi. Laajug Munkar ak Nakiir toog di la xaar. Mbugalum bàmmeel a ngi taxaw ak i danger su fekkee ne jëmm jooju dañ koo mere. Li gën a màgg gën a rëy, gën a màgg gën a rëy mooy bu ñu ëffee buftu bi ëffub ñaareel bi ba jaam ñi di dekk. Bàmmeel bu nekk ne baj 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 ne tàkk ci xar.
Nga ne tël, dara du la wër. Bu fekkee ne say jëf nattuñu ko woon ci àndaaree mu fees bay tuuru, fàttalikul bisub dekki ba, bis ba ñuy wesaaroo, kenn ku nekk bay sa bopp fi barab. Teewlul bis ba nga xam ne malaayika da lay lëng, taaj la ci kanamu suñu borom, ñu laaj la lu néew, laaj la lu bari. Sa jëf yépp daañ ko taaj ci balance peese ko. Jéggim siraat tamit ma nga taxaw ci sa kanam. Tukki bu sori bii mi ngi taxaw ci kanamu doomu aadama. Benn nit ki doon ko texe wala muy ko texe. Mbir yooyu ak njàqare yooyu nit mënu koo ñàkk xam, ndax xam gi mooy tax nga waajal ko. Suñ borom nee na: wa izzati wa jalali laa ajmau ala abdi bayna amnayni, fa in aminani fi dunya axaftuhu fi l axira, wa in xaafani fi dunya amantuhu fi l axira, aw kama qaal. Suñ borom wax na ci hadisul qudsi bi, nee na: giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga, duma dajaleel sama jaam bi ñaari kóolute wala ñaari sécurité. Jaam bi su fekkee ne wóolu na ma fii ci àdduna, jàpp ne mbir yépp sotti na, pexem yépp noppi na, daal ne fanax rek jaaxaan, nee na kooku mooy am njàqare ëllëg. Waaye jëmm ji nga xam ne jàq na fii di ragal suñu borom, xamul fu ko Yàlla di tàbbal, muy tiit guddeeg bëccëg, su amee kuy mucc ëllëg, kooku mooy mucc. Wa munkarun ma nakirin yaatiyaan almayta ba'da mawtihi wa yasalaan an haddi tawhid sawahan uxbira ba'da intizairuhu aw lam yuxbira. Moo xam dañoo rob jëmm ji wala robuñu ko, moo xam ay gayndee ki till ñoo ko lekk, wala dafa lab ci géej, wala ay njanaaw ñoo ko cof jël ay cëram séddoo ko, wala dafa lakk ba doon ab dóom, lu mu ci mën a doon, fu mu mën a tàbbi, malaayika yi danañ ko laaj. Danañ delloo ruugi ci yaram wi, delloo ko ci yaram wi, delloo goo xam ne gii nag waxuñu delloo tamaaman ba jëmm ji yépp mat, waaye danañ ko delloo kem noo xam ne dana mën a dégg laaju malaayika yi, dana mën a tontu. Ndax jëmm ji waxtu woo xam ne nii faatu na, ruugi buñ ko jëlee, am na ruu yoo xam ne balay génn asamaan si, malaayika yi gëdd ko mu wàññeeku dellu siwaat. Buñ dee sang néew bi, ruu gaa ngi tege ca kaw yaram ba. Bu ñu sangee ba noppi, ba sang bay dem bay jullee, ruuga dem toog kaw ci kaw dënn ba. Mboolem lu xew ci kër gi yaa ngi koy gis, yaa ngi koy dégg. Nit ku faatu feeg roba guñ ko, bul foog ni jógi na fi de. Waa kër gi jooy mi ngi leen di dégg, mi ngi xool doom yi, mi ngi gis soxna yeeg njaboot gi yépp, mi ngi jàkkaarloog ñoom. Booy seere ci moom lu baax mi ngi koy dégg, booy seere ci moom leneen mi ngi koy dégg. Boo xamee ni bii rob nañ ko ci paxum bàmmeel mi, danañu rob ba noppi, ruu gi day tom ci kaw bopp bi wala ci dënn bi. Boo xamee di bii ñaari malaayika yu ñàng yooyu ñu ngi ñëw di Munkar ak Nakiir, raglu nañ raglu goo xam ne seen moroomi malaayika sax dañ leen a ragal. Seen ñaari sell yi lañuy bënne tabaxi suuf si di ko xotti di ñëw. Seen kàddu yi day mel ni dënu buy xar. Waxtu wañ la nee jàkk, seen bët yi day mel na jant buy waaj a so. Lor yi génn ci seen gémmiñ yi day mel ne ay ferñeenti sawara. Su ko defee ñàngaay boobu day waral ruu gi bu leen nee jàkk day tiit, day daal daw. Bu dawee daal ne bara ci biir jëmm ji, dana dekki ba tolloog dënn bi. Ñuy laaj jëmm ji muy tontu. Waxtu wul tontoo ba noppi, am na malaayika mu leen di jiitu sax mu ñuy wax ruumaan. Ruumaan moomu mooy ñëw ne la: uktub maa amilta min hasana aw sayyi'a. Munkar ak Nakiir waxtu wu ñu ñëwee, ñoom dañuy feddali si rek. Seydina Umar ibnul Xattaab day nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax Munkar ak Nakiir bu ñu la dikkalee ci paxum bàmmeel, nii nga ànd woon ak sa xel ak nii nga mel noonu ngay mel? Mu ne ko waaw, dara di soppi ko. Omar ne ko baax na ba booba. Jëmm dana faatu, Munkar ak Nakiir ñëw di ko laaj. Ngëm gu rëy gi mu ngëm ba ngëm gi di siit ci ay weyam. Buñ ko ne: waaw yow, kuy sa buur, kuy sa yonon, jan diine nga toppoon? Mun leen: déet, yéen laay laaj, yéen kan moo leen jox ndigal ngeen ñëw fii di ma laaj yéen? Ñu xoolante daal ne: ah, sa waay kii kat wax na dëgg, nañ dem ba jot ndigal. Buñ demee mën nañoo ñëw, mën nañoo bañ a dellu si. Borom ngëm, ngëm yu diis ya dëgg dëgg. Xam nga ne jàng nga ko ci Silkul Jawaahiri bi, jàng nga ko tamit ci Jaamiu Karamatul Awliya yi. Jëmm ji ñuy wax Badawi dafa faatu. Badawi lan moo doon liggéeyam? Ku faatu mooy gas sa paxum bàmmeel te kenn du ko fay dara. Bi mu faatoo ñu gasal ko paxum bàmmeel di ko waaj a rob. Bàmmeel bi mu sësal, birig bi ne xappit daanu ci biir paxum bàmmeel nii. Waa ji koy gasal ni yum yër ci paxum bàmmeel mi, seen jëmm ju sol yére yu weex tàll, ñu gome ko, mi ngi xatan xatan yi. Mu yor kaamil boo xam ne kaamil bi wurus la, mbind mi wurus la. Mu ne ko xaaj bët yaa ngi tàkk.
Xat xaamatil xiyaamatu.